Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey ak konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam muy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaat ak bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Sunu salaatu nag mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan yaxbituhu biha jamiul anbiyaai wal mursalin. Siixa bi lañ fas yéenee ànd ak yéen. Allahumma mooy yaa allahu rek, woo Yàlla, Yàlla mi borom tur yu màgg yi, borom melo yu màgg yi, tey borom tur yu rafet yi, nga xam ne mboolem maana allahu yëpp mi ngi ci biir. Salli, Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla mooy tagguk yonantam ca almalal waxla ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy sangu bi ndefi. Waaye julli goo xam ne nii dana ko ñee mboolem anbiyaw yi ak mursal looni, danañ ko yee ci julli googu. Kon julli gu ràññeeku boo xam ne nii mboolem yonant yi ñi Yàlla di ak ñi Yàlla yónni, ñoom ñëpp danañ ñee yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag maqaamam mu kawe lay tegtale, nga xam ne maqaamam yonant bi mi ngi ci kaw maqaamam anbiya ak mursaloon. Yonant bi ne woon na ana sayyidu wala aadama wala faxr, man maay sangu doomu aadama yëpp. Dama koy wax nag, waaye wax ma ko ngir puukareew, dama koy wax ngir sant Yàlla. Kon daal siixa bi dafay jëmbat ci xol mbëggeel gu màgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yaa ngi ñaan yonent bi suñu borom jox ko ci ne loo xam ne dana lottuloo mboolem anbiya yi ci des. Kon siixa la bu am solo, siixa bu bari ngëneel la. Kon bari na ay njariñ lool moom itam nag. Siixa bi bokkoon na ci ay njariñam. Moom siixa bi day taxa dolliku ak cofeel ci yonent bi. Képp ku bëgg sa cofeel ci yonent bi di dolliku, di gën a sell, saxal ci siixa bi. Képp ku bëgg am ay teggin ak yonent bi, saxal ci siixa bi. Siixa bi wax nañ ne ku sa xol nara fees ak sopp yonent bi ak màggal ko, jox ko wàccuwaayam rek moo ko mën a saxoo. Waaye képp ku bëgg a leeru xol, sa biir set, sa biir set, moom itam taqool siixa bi. Day laabal xol ci ay nax-nax, ubbi buntu dégg ak ilham. Képp ku bëgg am barke gu mag ci sa waxtu ak sa wërsëg, moom itam saxal ci siixa bi. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la. Comme neex mën nga koo sikkar 33, 46 wala 66 wala 70 wala 92 ci lim mi la, wala 99 wala 100, 166, 148, 100 ba ci 313 wala ba ci 1000. Rawatina nag boo nekkee ci ay xat-xat wala njàqare, rawatina boo amee soxla, moom itam def ko 1000 am na ci doole lool. Ku bëgg daal dund ci leeru cofeelu yonent bi ak sopp ko, naan ci ndoxum alxatmiya, nga xam ne yonent bi mooy xaatimul anbiya wal mursalin. Ku bëgg na sax ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan yaxbitu biha jamiil anbiya yi wal mursalin. Ku bëgg xol bu dund na saxoog siixa bi. Kon mën nañoo yem fii beneen jotaay.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wala ñu yokku rek ci ay ngëneelam moom siixa bi, bokk na ci ay ngëneelam yi nga xam ne ràññikoo na ko moom siixa bi. Julli gu màgga la, am na ngëneel lu rëy ak njariñ yu bari, day ubbi buntu wërsëg ak buntu barke, di jox nit ki leer ak njub, di ko jox force, rawatina ci jàkkaarloog difficulté yi. Day yëkkati darajay nit ki àddina ak àllaxira. Waaye képp ku saxoo sikar siixa bi da nga bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, waaye Yàlla ak yonent bi dana la bëgg, te dana tax nga jege Yàlla, jege yonent bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.